Ci mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ñi taamu rek Infos Rewmi, di ñu seetaan, di ñu suivre saa su nekk. Tey nag ñu daal di leen indi rek jotaay boo xamante ne jotaay bu ama am solo la, comme ni ñu koy taamoo rek di leen ko defal saa su nekk. Tey nag ñu daal di toog ak ñoo xamante ne yaakaar naa kenn dootu leen présenté ci réew mi. Man nag maa leen tuddee les hommes de l'ombre. Ñoom nag tey dañoo daal di rek dévoilé wu, fas yéene rek jàkkaarloog askan mi, waxtaan ak ñoom ci ay points yu bëri yoo xam ne yaakaar naa ne nit ñi bëgg nañu ñoom ñu indi si ay leeral. Ñi may bëgg a wax rek ñooy waa Mafia Kàcci Kàcci, ah xale yooyu nga xamante ne vraiment jamono ji ñoo lëmbe réew mi, lëmbe site internet yi fépp. Ñoom laa invité tey, fas yéene rek seq ak ñoom waxtaan. Ki ma si jiital rek mooy ki nga xamante ne mooy Ousmane, di coordinateur mouvement boobu di mouvement Mafia Kàcci Kàcci, ak ki nga xamante ne sama gauche mooy Leuz, capitaine Leuz lañ koy wax. Ayca, xam naa rek dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Ousmane mu daal di ubbi nuyoo bi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal yëpp, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Man la Ousmane Diagne, coordonnateur Mafia Kàcci.
D'accord Ousmane, ginnaaw bi nga nuyoo rek ñu bàyyi Leuz mu nuyoo.
Voilà, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu askanu Sénégal bi yëpp. Soxna Rama, ñu ngi lay nuyu, di rafetlu aussi dalal bi ñu dalal fii. Voilà, di nuyu askanu Sénégal bi yëpp ak tey révolutionnaire membre Mafia.
D'accord, jërëjëf. Ginnaaw bi ngeen nuyoo ba pare rek, xam naa ñu xuus rek ci nga xam ne mooy waxtaan bi vite fait. Leuz, fi ma bëgg ñu commencé rek, Ousmane plutôt, fi ma bëgg ñu commencé rek mooy li nga xamante ne mooy Mafia Kàcci Kàcci, nan la juddoo ak lan mooy seen objectif vraiment?
Waaw, Mafia Kàcci Kàcci nag, tout d'abord pour wax ni mu ngi juddoo ci internet bi, ci sur Facebook plus précisément, loo xam ne matul un an mën naa ni, parce que le 23 juin 2011 lañ njëkkoon a def suñu première baptême de feu. Mooy ci jour boobu lañu wàcc fële au niveau du terrain de Grand Yoff, fa lañ njëkk a wane suñu bopp. Mais pour revenir, Mafia Kàcci Kàcci plateforme la boo xam ne sur Facebook la nekk. Dañuy ñi nga xam dañoo contre le régime de Macky Sall, di xeex ak moom pour vraiment dictature bi mu nekkee ci Sénégal mu teg ko ci suuf, teg lépp ci yoon. Waaw, loolu daal mooy Mafia Kàcci Kàcci. Mais ni mu juddoo surtout, parce que Macky Sall un jour dañ ko dégg mu ni xale yi nekk ci internet bi di kàcci kàcci, di saaga, di xuloo, mel ni ñoo moom réew mi. Léegi nag après ça on s'est senti visé.
Ok.
Waaw.
Ngeen àbb moo bi ci moom.
Réponse bi nag moo nekkoon ñu créé Mafia Kàcci Kàcci, wan ni ko nag ñu dañuy dëggal suñu bopp. Waaw, parce que gis nañu réseaux sociaux yi au début daf ko doon ñàkkal fayda. Léegi mu dem ba ci biir nag, dem ba xam ne réseaux sociaux yi nag am nañ doole. Léegi mu bëgg a xool lu muy faagaagale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux di contre politique am. Donc loolu moo tax juddu Mafia Kàcci Kàcci. Ñu créé woon groupe nag Facebook, moom am plus de 26 000 membres. Mais daal Mafia Kàcci Kàcci de manière plus générale mooy képp koo xam ne yaa ngi ci internet bi, yor sa ordinateur, di feeñal li nga xamante ne moom la régime de Macky Sall di jéem a nëbb.
Si mafia bi nga bokk.
Ak scandale yi nga xam ne moom la ñuy def. Loolu bu fekkee yow ci tànk boobu nga nekk, bëgg sa réew, jàpp ne yaa ngi ci biir Mafia Kàcci Kàcci.
D'accord. Alors ñu gis ne rek Mafia Kàcci Kàcci, comme ni nga ko waxee, bëri na ay parti politique yoo xamante ne rek ñoo nekk ci biir mafia bi, mais ñu bëri dañuy wax ni Mafia Kàcci Kàcci Sonko la fi nekkal. Ñu gis ne tey Sonko ngeen gën a fësal si li nga xamante ne seen mooy seen xeex. Lan moo waral loolu te Mafia Kàcci Kàcci am yeneen parti politique yoo xam ne ñu ngi bokk ci biir?
Waaw, Mafia Kàcci Kàcci mën naa ni Sénégal yëpp ko bokk. Képp koo xam ne réew mi ñor na la te vraiment nga bëgg Sénégal jëm kanam, yaa ngi ci biir Mafia Kàcci Kàcci. Mais comme ñu ngi sur Facebook, patriote yi tamit mën naa ne ñoo gën a bëgg Sénégal boo xoolee, parce que ñoom ñoo nekk ci Facebook di xeex, xeex pour dëgg, pour dëgg feeñ. Te ñun ñii aussi tamit ci lañ bokk. Waaye nag Mafia Kàcci Kàcci ñëpp ko bokk, parce que tous les partis sont représentés. Donc mais nekkul ñu dañoo nekk spécifiquement Pastef wala beneen bi. En tout cas nous sommes contre Macky Sall, te képp koo xamante ni tu es contre Macky Sall, tu es avec nous. Voilà, donc affaire bi noonu la demee quoi. Mais nekkul ni Mafia Kàcci Kàcci dafa nekk automatiquement benn parti politique wala dara. Ñëpp ko bokk.
D'accord, donc Mafia Kàcci Kàcci du parti politique, politique bi.
Waaw, Mafia Kàcci Kàcci du parti politique.
Mais am na ay parti politique yu ci bokk quand même.
Non.
Ok.
Képp koo xam ne yaa ngi bokk Waaw, parce que mën naa ne ñoo si ëpp, parce que ñoom ñoo bëgg Sénégal quand même.
Yaa ngi ci biir. D'accord.
Loolu dañ koy assumer.
Kon Kon yaakaar naa loolu leer na.
voilà.
Ñu ñëw rek ci kaaw ki nga xamante ne mooy Adji Sarr Sonko. Gis nañu ne rek tamit cas boobu def ngeen ci, waa Mafia Kàcci Kàcci def nañ ci liggéey bu am solo. Ñu gis ne tamit dossier bi depuis lors mu ngi jël ay tournure yu bees. Tey nan nga jàngatee li nga xamante ne rek mooy dossier boobu?
Ah, dossier boobu, comme niñ ko jàngatee depuis le début rek, c'est un complot orchestré de toutes pièces, te ñi ko def xam nañu leen. Voilà, Macky Sall loxo mënu cee set, Mamour Diallo il est indexé, chaque jour turam génn si. Donc le pouvoir donc mooy éliminer.
Un adversaire politique muy Ousmane Sonko. Loolu nag, képp koo xam ne bëgg moo nekk Sénégal, bëgg sa réew, je pense que loolu waroo ko seetaan. Voilà, loolu complot la orchestré de toutes pièces dans le but d'éliminer un adversaire politique. Comme majeure partie des Sénégalais tey loolu ko gis, parce que complot bi yaakaar naa.
Ñu gis ne aussi fan yi yenn ay mbir yu bees yi génn tey, ki nga xamante ne mooy MC Niass génne na aussi ay audio, ki nga xam ne tamit mooy Mollah Morgun, gis ngeen ko live yi nga xam ne ñu koy def tout le temps, moom tamit di dénoncer, en plus di wax ne tout le temps ni moom am na ay audio yoo xamante ne aussi moom mu ngi ko yor, mu ngi ko denc, dina ko génnee. Tey nan nga jàngate tamit mbir moomu, tournure yu bees yi nga xam ne parce que un an après dañu gis ne rek li nga xam ne mooy dossier bi dafa commencé di accéléré wu. Ñu gis déjà Adji Sarr dem journal Le Monde def fa sortie, xam nga, après ça audio yi commencé di génn par-ci par là, tournure bi nga xam ne jël na ko.
Waaw, tournure bi mu jël mooy tournure bi dafa def dossier bi dafa gën a évoluer, gën a leer ci kanam, parce que li ñuy jàppoon depuis le début, voilà, complot bi dafa gën a leer, dafa génn, ñëpp dégg ci baatu Mamour Diallo muy wax. Voilà, loolu moom vraiment.
Mais ñoom weddi nañ ko ne affaire yi ay montage la.
Waaw, mënuñu def lu ñu weddi, mais Sénégal yi, waaw, Sénégal kenn mënu ñoo nax. Xam audio yi sax ma ne la même bu amul woon, Sénégalais yi sont déjà convaincus du complot, yàgg na. Depuis ba mu génnee la gars yi génnee seen njuuj njaaj complot. Donc que ça soit les révélations de Mollah Morgun, que ça soit les révélations de MC Niass, dafa ñëw rek gën a confirmer li nga xam ne xamoon na ko, muy complot bi pour éliminer un adversaire politique muy Ousmane Sonko.
D'accord, léegi ñu ñëw ci yow. Fi ñuy ñëw rek mooy li nga xamante ne ba tey mooy complot bi nga xamante ne rek, comme ni ngeen koy waxee tout le temps que ni mbir mi dal ci kaw Ousmane Sonko complot la. Ñu gis nag à chaque fois yéen da ngeen di taxaw di défendre ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Lan moo waral ni ngeen koy défendre ba ñëpp yaakaar ne Ousmane Sonko moo nekk seen ginnaaw?
Voilà, foofu su ma fay door samay kàddu, li may njëkk a wax d'abord mooy mafia bi défendre nit ki en personne, donte nag mbir mi yëpp ci nit ki la tënku, mais Sénégal lay défendre. Maanaam pour mu leer, ñun Sénégal ci boppam ak moomeelam moom la ñuy défendre. Léegi nag pour nga mën a défendre loolu, ki nga xamante ni tey moom lañ jël lu toll ni projet teg ko ci loxoom ngir mu doxal ko, défendre bi ngay défendre réew mi ci kooku nga ko mën a jaarale. Moo waral ñu taxaw temm nag ngir ni lii dañu koy xeex ba luñ ci am jël. Voilà, bu may dugg ci côté boobu damay wax ci cadre, yaakaar naa ni tey xanaa nit ku taxaw ci la la neex ba koo def sa dëgg moo fi nekk. Waaye kenn ku ci nekk tey ku yeewoo biir Sénégal rek te ubbi say bët di xool te gis li xew ci dëkk bi, xam nga ni carrément ni lii benn film bu ñu doon monté la rek, soxla seen acteur principal pour sacrifier ko pour Ousmane Sonko. Te ñun dañ fi nekk uniquement pour benn affaire, mooy tey dañu jóg ngir xeex injustice. Booy xeex injustice nag doo ci utal kii wàll wala kee wàll. Képp koo xamante ni justice mi ngi bëgg a tege ci sa kaw te mu nekk ni laa carrément lu tegu ci yoon, dañuy taxaw xeex ko ba luñ ci am ñu jël. Du pour kii, du pour kenn. Nag dossier bi leer na naññ, waxuma audio, waaye tey képp ku yor sa xel di xalaat rek nga xool fi mbir mi déparé, parce que Ousmane Sonko depuis bi mu taxawee di wax ci ay atam ba mu dooree ba léegi, heure bu waxee day indi preuve ci moomeelu askanu Sénégal. Tey bu ñu demee tey ba jeunesse su Sénégal gi yëpp daw topp ci ginnaawam, nekkul c'est parce que nit ki, mais problème bi lenn la, mooy li ñu daawul dégg kenn jël responsabilité pour leeral ko ci moomeelu Sénégal, def sacrifice boobu. Moom Ousmane Sonko moo ñëw def ko, moo ñëw taxaw jël sacrifice boobu def ko ngir leeralal ñu li nga xamante ni ñun suñu réew da koo am ak fa mu jaar te war fa woon jaar, moo waral li lépp am. Boole ko mu wone benn gëm-gëm goo xamante ni ñun kenn ku ci nekk nit nga. Tey Ousmane mii tey am na ci loo xamante ni suñu ma ko waxoon ni moom moo ko def tey jii nii ak ni ma xamee Ousmane, mais damay rayante ba tëdd ci naaj wi, parce que damay xam ne carrément ni du moom mooy kiy def loolu. Dossier bi fa mu déparé du ci kaawu dossier, mais dafa am fu mu déparé. Ousmane tudd na ko léegi léegi muy Mamour Diallo, mais Ousmane Sonko dafa yëkkati dossier wu 94 milliards ci ndoddu Mamour Diallo. Ñu ne 94 milliards yooyu ñi ci laale bari nañu. Ñëpp génne ay preuve, ba ñi ko jege sax moom génne ay preuve yu leer yu wane ni carrément ni Ousmane Sonko lu mu mës a wax ci dossier 94 milliards yi dafa leer. Mais après lan mooy nekk seen solution après pour wax ji mën a jeex? Mooy nañ tàmmoon def seen adversaire politique, mooy fexee def le tout ba éliminer ko, tëj ko foo xamante ni dootul am accès pour leeralal kenn lenn. Loolu nag moo dëxëñ tey dossier bii ñuy woowee dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, parce que ci dossier boobu la ñu bëggoon a jaaree pour tere Ousmane Sonko mu wax.
Mooy nañu fexe xool luñ ko mën a takkal ba ñu yóotu ko, ràpp ko ci kaso bi, door ko mandat dépôt ba dootul mën a wax. Voilà, mën nañu ne tey niñ daan éliminer seeni adversaire politique, ñu gis ko ñu def ko ci ñu baree bari. Loolu lañ namoon ci kii di Ousmane Sonko. Léegi nag, comme Yàlla dafa def ni tey jii nii képp koo xamante ni tey jii nii maanaam jóg nga pour faagaagal ko, comme li Serigne Babacar Sy doon wax ni Yàlla bu rëddee nga far, bu rëddaan nga far, bala muy rëdd da lay far ba pare rëdd ci sa kaw. Loolu mooy li am fii. Tenté nañu pour éliminer ku mel ni Khalifa mu jàll, ñu tenté éliminer ku mel ni Karim mu jàll, ñu ñëw indi ki nga xamante ni Yàlla suñu borom moo ko indi ak gëm-gëm bi mu yor, jeunesse su Sénégal yëpp ànd ci ak moom, ñu ne dañ koy éliminer benn yoon mu jeex. Su boobaa après ñoom ñu mën a continuer seen i njunjaaj ak seen i tappale comme ni ñu ko tàmm defee. Léegi nag, comme ni ko Ousmane waxee rek, mafia bi Yàlla sunu borom mooy ki ko tànnal boppam. Ndax tey jii nii mën naa ne fi mu jaaree ba jóg sax, ku ko xool xam ne carrément ni lii mbiru Yàlla la. Mbiru Yàlla googu nag nañu ko nangu te xam ne mafia bi dana jëm ca kanam a kanam a kanam. Leneen li ñu desee ci war ko liggéey moo ëpp fuuf ak li nga xamante ni foofu lañ tolloogum.
La mooy seen objectif?
Voilà, objectif bi lenn la, mooy li ñuy faral di wax toujours rek, mooy ne dañ fi nekk uniquement pour justice su Sénégal mu nekk justice boo xamante ni day tëddee njaaxaanaay ci ñëpp, amul xàjj ak seen. Beneen bi si topp mooy li nga xamante ni tey mooy li askan wi moom ci seen moomeelu bopp. Képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci biir réew mii, yor fi ndombal tànk ak koo mën a doon, nga teg ko ci yoon, sinon ñu dénoncé la ba lu mu jar ñu àgg ci ak yow. Parce que mafia bi yemuñu ci dénoncé rek, bu jaree sax ñu bind plainte yóbbu nit ki ci yoon, dañuy bind yóbbu ko nit ci yoon, parce que ay doomu Sénégal lañu. Am nañu sañ-sañu gis ni Ousmane Sonko di plainte Mamour Diallo, Ousmane mii jóg moom tamit bind plainte koo xamante ni tey dafa taxaw temm ngir salfaañe li nga xamante ni moom moo di moomeelu réew mi Sénégal. Voilà.
D'accord, yaakaar naa loolu leer na. Leneen li ma la bëgg a laaj rek mooy gis nañu aussi ki nga xamante ne mooy Adji Sarr uyu ji na démb, barki démb, ak ki nga xamante ne tam mooy Ndeye Khady, convoqué nañ leen ak jëkkëru ki nga xam ne mooy Ndeye Khady. Ñu gis ne nag convocation boobu tamit doy na waar, ndax coow am na ci. En même temps convocation bi suba ba guddi la, daanaka dem nañ ba ay 0 heure ñuy wax ni ñoom pareeguñu, ñu ngi ba tey si tribunal bi ak li nga xamante ne yëpp moo fa jot a xew. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat bi ma ciy def mooy gis nga ñii ku leen ragalut day taxaw direct jàkkaarloo ak ñoom, xamal ni leen carrément ne ci caaxaan képp lañ nekk.
Lan moo tax?
Parce que li ko waral mooy boo convoqué nit ki, ñu ne 9h, 10h, ba man bi may li may mujj jot ci information direct ma koy seetaan mooy mi ngi génn ci tribunal bi 0 heure jàpp 1 heure du matin. Tey képp ku yor xel di xalaat war naa war a mën a xam ni maanaam audition diir googu yëpp mënta nekk. Lan moo fa nekkoon? Lan lañ namoon ci jotaay boobu ba tax mu diiree noonu? Yàlla moo xam ak ñoom ña ca nekkoon. Pour wax ni gis nañu aussi it ndaw si Sarr bi muy ñëw, ña ko topp xam nañu leen, tekkiwuñu dara ci réew mi.
Ñan la?
Mais non, ja ñëpp gis nañ leen, jar ñuy tudd tur. Ña ko topp indi ko ci tribunal bi tekkiwuñu dara ci réew mi. Tey buñ toogoon tey jii nii ci plateau télé di wax sax, accam lañ leen di wax. Pour wax ni la rek carrément ni mbir mi ñi ci nekk ay acteurs principal, ñoom ñi féetee ci kàcc gi ak tappale gi, tekkiwuñ dara ci réew mi. Duñu tardeel nag.
Gis nañ fa ñoom François, ñoom kii pare, ñoom Gabriel Kane ñoo ko gunge woon.
Voilà, yaa tudd turam. Voilà, duñu tardeel parce que ñun am na yeneen ni objet yoo xamante ni moo ñu gën a intéressé ci avenir u Sénégal, pas di nekk fii, parce que boo xoolee depuis boobu ba léegi ni Ousmane Sonko mi ngi ci liggéeyam, ñun ñu ngi ci suñu liggéey. Ñoom ñoo topp dossier bi di ko ŋawte ŋawtee, di ci wax matin au soir, parce que benn objectif rek la ñu am, mooy éliminer kii di Ousmane Sonko, te duñu leen ko may. Muy tey muy ëllëg, duñu leen ko may. Ousmane Sonko avenir u Sénégal la, ànd ak ndaw yi fi nekk ngir ëllëgu Sénégal mën a jag. Kon ñun duñu leen may lu toll ni bën bënu puso ñuy éliminer benn nit koo xamante ni intérêt Sénégal la, ñu bëgg ko éliminer ci seen i intérêt poche ak seen i intérêt bopp.
D'accord, yaakaar naa loolu tamit leer na. Man ñëwaat ci Ousmane. Man fi may ñëw ak yow rek mooy jamono ji gis nañ leen rek ci réseaux sociaux yi carrément, comme ni ma ko waxee bi may tijji, ngeen lëmba réseaux sociaux yi ci kaaw ki nga xamante ne mooy capitaine Touré. Gis nañu ne biñ ko daaxee fee yaayam, gis nañu rek ngeen am si taxawaay boo xamante ne sénégalais yëpp ñu koy saluer, parce que dañoo gis ngeen daal di génn defal ko benn genre quête boo xamante ne vraiment récupérer ngeen sa xaalis bu bëree bëri. Li ñu bëgg a xam mooy xaalis boobu, ginnaaw bi ngeen ko récupérer, je pense que ni pour moom la woon ak Ndeye Khady, n'est-ce pas? Bi ngeen ko récupérer, est-ce que xaalis boobu noonu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon ngeen koy ut, jot nañ ci wala déet? Ak aussi acte boobu nan la leen dikkelee daal, nan la dikkee si yéen?
Waaw, tout d'abord damay dikk si commencement wu li waral loolu. Mooy capitaine Touré dafa nekk un jeune boo xamante ni jàmbaar la, honnête citoyen, nekk di liggéey, Nekk gendarmerie, nekkoon suñu fierté ñun ñëpp. Et pour une histoire à dormir debout, comme li muy wax, affaire Adji Sarr, un complot sordide visant à éliminer un adversaire politique. Mu jël ses responsabilités, xam nga, doxal enquête bi ni mu ko war a doxalee, xam nga, dans la vérité. Après ci la ko lii yëpp fekkee, li ko ci fekk fekk ko ci, parce que xëy na ñoom bëggoon nañu mu doxalee neneen, bokk ci complot bi. Mais comme c'est un homme digne et honnête, il a refusé de participer à toute cette mascarade là. Donc voilà, ba loolu indil ko tey li ko dal nii. Ñu dàq ko, mu ànd ak ngoram, toog ci famille am, gérer famille am, ba gis beneen liggéey bu mu war a def, muy jàngale. Te avant loolu sax dem na faculté de droit ba am master 2 en relation internationale. Mu war a dem jàngale école bi ñuy wax IAM. Benn cours la def, publier ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ñëpp ñëpp rafetlu affaire boobu. Sénégalais yëpp vraiment, parce que ils étaient sensibles à son cas. Léegi, à notre grande surprise, ñu xëy ñu ni fexe nañ, nguur gi jox nañ instruction IAM pour ñu dàq ko foofu noonu. Parce que pour wane rek degré de méchanceté bi nga xam ne moom lañ nekkee. Parce que man mënuma comprendre yow ki nga xamante ni yow soutien de famille la. Même bu fekkoon il a fauté dans la gendarmerie, même bu fekkoon la, il n'a pas fauté de. Parce que hiérarchie gendarmerie, ba ñuy def enquête, ba ñuy def conseil de discipline, dañ ni carrément Macky Sall bul ko dàq. Voilà, dañ ni carrément Macky Sall bul ko dàq. Donc mais Macky Sall a passé outre, faalewul li conseil de discipline bi wax, dem dàq ko. Ba tey affaire bi mu ngi Cour suprême. Donc yow tey kii père de famille la, soutien de famille la, mu dem di jàngale feneen, nga ni ko nga ni nga ni nga ni du fi amee. Yow boo même boo xool ci nit ki sax, nga xool sa famille. Donc ñun nag loolu moo ñu naqari.
Mais est-ce que Macky Sall tamit moo nekk derrière ça?
Mais ñoom ñoo nekk derrière, c'est sûr. Mais IAM tey, Moustapha Guirassy, xanaa déggu leen kii am déclaration am. Il a subi des pressions pour mën a rompre le contrat. Mais Moustapha Guirassy mi ko jël, xanaa moom du xëy rek dàq ko comme ça noonu ci zéro, mënul nekk. C'est eux qui sont derrière. Man je les accuse, ñoom ñoo nekk derrière, te loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Léegi ba loolu amee, affaire bi metti ñëpp. Ci la mafia Kàcc Kàcc nag jug taxaw. Bi nga xamante ne ñun à chaque fois suñu xeex mooy képp koo xam ne injustice laal na la.
Micro bi.
Voilà, képp koo xam ne injustice laal na la, ñun ñu jug taxaw, ñëw taxaw sa wet, dooleel la ba injustice boobu teggeeku, parce que ñun loolu mooy suñu rôle, ay contre pouvoir lañ. Voilà, donc si lañ jógee nag, ñu ni pourquoi pas ñu organiser cagnotte pour capitaine Touré. Bañ ko defee nag, alhamdulilah rabbil alamin, peuple sénégalais yëpp fekk si nañu si. Ba cagnotte bi tey mën naa ni actuellement mi ngi à plus de 35 millions actuellement nii. Te arrêté gul déjà, te parce que bañ ko lancé y a ay quelques heures rek la egg suñu objectif muy 20 millions.
Déjà.
Mais sénégalais yi dañuy non non, parce que kii dañ ko bëgg a teral. Parce que ñi ko dàq dañ ci jublu woon pour mu torox. Sénégalais yi nag ñëw pour teral ko, comme ni ñu teralee Ousmane Sonko ba ko Macky Sall dàqee dans la fonction publique, def ko député. C'est la même chose dans ce cas là bu wane ni sénégalais yi sont toujours constants, peuple bu éveillé lañ. Ñu leen ci sant, di leen ci gërëm, parce que lépp peuple sénégalais la. Ñun duñu si dara, ñun élément déclencheur kese lañ, te suñu devoir ci lañ nekk. Donc cagnotte bi ba tey mi ngi continuer, te incha Allah suñ ci paree rek dinañ ko jël lépp jébal ko borom. Waaw, pour wax tamit aussi, cagnotte bi nekkul cagnotte conjoint entre capitaine Touré et Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, loolu jar na leeral aussi, parce que dañ koy wax.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye am na propre cagnotte am. Te y a de cela quelques mois, je vous rappelle que aussi mafia Kàcc Kàcc bi dajaloon Ndeye Khady Ndiaye plus de 3 millions. Jébal ko ko vraiment pour dimbali ko, pour masawu ko aussi ci coono yi nga xam ne moo ko dal. Donc cagnotte bi nii, ça n'a rien à voir avec cagnotte Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye am na sa propre cagnotte, mi ngi dox actuellement. Mais bii nii c'est pour le capitaine Touré, te incha Allah dinañ ko lépp lu ci war dinañ ko def moom jot ci.
D'accord. Si biir cagnotte boobu, dañ cey dégg tamit ay yenn wax que ni mafia Kàcci Kàcci fii ci Sénégal waruñu fay mën a si benn journée wala si quelques heures dajale xaalis bu toll noonu. Ñuy wax ni mafia Kàcci Kàcci dafa am ay kilifa yu nekk seen ginnaaw, ñoo xamante ne xaalis bi ñuy wax ni ñoom ñoo ko dajale, ñoo leen koy jox. Maanaam li ngeen di def seen ay activité, dafa am ñoo ay kilifa yoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw. Est-ce que loolu tamit lu wér la, lu am la?
Non, Loolu moom dara amu ci. Ñi nga xamante ne ñoo nekk fële, peut-être li ñuy def arrangé wu leen, ñoom ñooy jéem a accuser mafia Kàcc Kàcc loolu. Mais mafia Kàcc Kàcc kenn nekku suñu ginnaaw. Yaa ngi dégg, ñun ay jeunes lañ yoo xam dañu déterminé, engagé, xam ni suñu réew mi ngi jaar ci yoon boo xam ne vraiment yoon boo xam ne baaxul la. Ñu jug taxaw ni loolu du fi amee. Loolu nag boo ko defee, nga dëggu ci li ngay def, peuple sénégalais ci boppam ñu xam ni ñii ay nit yu dëggu lañ, ay patriotes lañ, mais dañ lay fekk si. Peuple sénégalais moo nekk suñu ginnaaw. Waaw, te yaakaar naa ni mbirum cagnotte moom, lu tax ñu choisir, ngeen baal ma, du question publicité dara, mais lu tax ñu choisir plateforme bi ñuy wax Kopar Express, pour plus de transparence la. Parce que foofu transaction yëpp da nga koy gis. Boo dugalee sa xaalis, da ngay gis nit ki Turam, santam, même bu fekkee dafa def envoi anonyme, au niveau de Kopar Express xam nañ kan la. Nguur gi, bu fekkee dañu am ay organes yoo xam dañuy saytu, bu ñëwee tamit dinañ xam ni lii diw moo envoyé xaalisam. Loolu je pense que lu leer la, te askan bi ñoo envoyé seen dërëm, seen ñaar dërëm, même egg si plus de 35 millions. Donc ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci askanu Sénégal bu nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw.
Dëgg la. Tey li ngeen defal capitaine Touré, tey mën nañu xaar bépp citoyen sénégalais boo xamante ne rek nekk na ci cas boobu, nekk na ci situation yooyu, ngeen defal ko ko?
Waaw, mun naa ni lii ni du guléet, parce que boo xoolee avant capitaine Touré, njëkkoon nañ fi def benn cagnotte boo xamante ni ça va récolté woon nañ plus de 3 millions, ñu distribuer ko pendant la Tabaski ak néew ji doole yi. Ban fa jógee aussi, ñu defaat beneen cagnotte bi nga xamante ni pour Ndeye Khady Ndiaye la. Ñu jógewaat fa dem, am na benn soldat bi nga xamante ni ci temps événement mars, ñu koy wax Mohamed Kanté. Ñu ngi koy profité di ko nuyu, di ko encouragé, di ko masawu. Moom tamit kaam jëloon nañ ci en charge commencement ba. Mais après, avec circonstances yi, affaire yi, peuple, peut-être message bi moo jàllul quoi. Mais kooku li ko daloon mooy dafa yéegoon ci kaw char bi pendant les manifestations de mars, di wax foule bi pour ñu fexe leen calmer.
Waaw waaw.
Ci affaire boobu ci lañ ko vraiment mettre ko au kaso, tëj ko. Mu pare, ñu libéré ko sans son diplôme.
Dëgg la.
Xam nga bi nga xam ne moo koy permettre mu mën a travailler après. Donc voilà, il est là en train de chômer. Cas boobu aussi jëloon nañ ko, on lui avait même fait un interview pour mu wax ay jafe-jafeem et tout. Cas boobu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel, te incha Allah dinañ ci taxawaat ba egsi nag ci kaw capitaine Touré bi nii quoi. Donc ñun ci lancé boobu lañ nekk, te incha Allah Dañuy def social lu bari parce que mais yamuñ ci social bi.
Da ngeen di def social lu bari.
Social bi moom dafa ànd ak suñu activité. Voilà, mais ñu ngi ci politique bi, ñu ngi ci social bi, ñu ngi ci lépp. Ñun bàyyiwuñu dara.
Yéen kay yéen a ngi ci lépp, Bàyyiwuñu dara.
Bàyyiwuñu dara, lépp luy jëmale réew mi kanam ñu ngi ci.
Yéen a ngi ci biir. Ok, am na solo. Fi may ñëw ak Leuz mooy ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Dañ ko gis rek mu daal di génn, moom tamit daal di wax ni dafay créer benn mouvement boo xamante ne mooy Ànd Sàmm Sonko. Ndax tey pare ngeen yéen pour rejoindre ko ci xeex boobu nga xamante ne moom tamit ngi ci, comme vraiment yéen tamit mën naa ne ci lu mel noonu ngeen di yëngu?
Voilà, Abdou Karim suñu grand boobu, dañ koy ñaanal jàmm aussi, di ko ziar. Voilà, di wax ni rek, xam nga tey Sénégal dafa toll foo xamante ni tey kenn ku ci nekk rek mën ngaa bay sa waar ca wàll ba nga féete, te du tere objectif yi benn la. Tey mën naa ne kooku créé kuréel googu pour sàmm Sonko, ñun lay liggéeyal, askanu Sénégal lay liggéeyal, aussi boppam lay liggéeyal ak i njabootam. Tey ñun mën naa ne wàll wi ñu féete tey, yaakaar naa ni fan jamono yee passé ñoo ko déggandoo, président Macky Sall dafay génn ni ay militant am nañ dem défendre bilan am ci Facebook beeg réseaux sociaux yeeg comme yu mel noonu. Moom moo delluwaat taxawaat xasaat ñi ne ci réseaux sociaux yi. Kenn ku ci nekk dafa am wàll woo féete. Tey man mën naa ne li ma am temps bi wala li ma mën mooy sama temps mayu ma ko may dem ci yenn activités yi, mais lu mel ni réseaux sociaux yeeg yooyu, xëy na sama temps mën na ma may ma rester foofu. Lépp loo xamante ni lu ñu war a mën a jàllale wala lu ñu war a mën a wax la, man mën naa gérer loolu, keneen gérer leneen. Tey Abdou Karim loolu muy taxawal, ñun suñu mbir la, suñu mbir la. Tey bu ñu ci woowee, bu ñu ci woowut, lépp lu jëm ci cadre aar li nga xamante ni moo di ndawi réewu Sénégal, ñun ñu ngi ci biir. Voilà, di ko di rafetlu aussi tamit loolu muy bëgg a taxawal, di ñaan Yàlla mu àgg fi mu war a àgg ci jàmm, parce que moom borom mbaax la aussi, borom gëm-gëm la.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la. Ba tey rek ñu gis ne tamit yéen a fi waxoon lu naqari Macky neex nañu, yéen a ko fi waxoon. Lan moo waral loolu?
Voilà, loolu moom sama grand Ousmane moo ñu ko jàngal quoi. Voilà, moo ñu ko jàngal. Xam nga Macky li koy neex maanaam toujours neexut askanu Sénégal. Ñun li ñuy neex ñun neexu ko moom. Parce que ñun li ñuy neex mooy li nga xamante ni moo di réewum Sénégal ci anam nga mu war a doxee, mu doxee noonu. Kenn ku ci nekk, ni ko Sonko di waxee, li ñëpp bokk ñëpp mën ci jot. Waaye ñoom loolu da leen a neexut, loolu taxu leen a jóg. Li leen neex mooy sëgg ci moomeelu Sénégal di ci def lu leen neex. Léegi nag loolu li muy tekki toujours rek mooy lépp loo xamante ni ñun namm nañu koo def ci turu askanu Sénégal, bu koy nakari ñun dañu koy def. Mooy jël ci suñu moomeel, jël ci li askan wi moom, ñu boole xool ki nga xamante ni ñoom ñu ngi pare pour toroxal kooku, muy comme li leen arrivé ci capitaine Touré. Parce que capitaine Touré tey suñu toogoon ñu ne banque suñuy loxo tey, Ousmane mii taxawaay bi mu ci am mu toog banque loxoom, amaana ñoom mën nañu am lu leen neex, parce que lépp seen loxo la ñoom, te su boobaa loolu da leen di neex. Ñun nag loolu du ñu neex, moo waral ñu jug ñu ne lépp lu ñuy def ñoom mu leen di neex, ñun danañ ci taxaw, ñun fexe ba mu naqari leen ñoom. Ñoom ñun lépp lu ñuy def ñoom mu leen di naqari, ñoom bu leen neexee nañ jéem a def effort ñun bu mu naqari ñu, Yàlla suñu borom lañu àndal ñun.
Lépp looy def lu ne rek di ko jëmee ci ñun, bàyyi nañoo ko suñu Yàlla, suñu borom, suñu bopp, parce que ñoom ñañ bàyyee seen bopp, ñoom xam nañ leen, voilà.
D'accord, ñu ñëw rek ci Ousmane. Ousmane, fi may ñëw rek mooy kaaw ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Omar. Cheikh Omar, gis naa ne sànq fa ngeen jóge moo xaw a sax tardé suñu émission, ndax xam naa ne yéen a ngi woon ci rassemblement bu mag boobu ñu ko defal ngir rek ñu libéré ko. Tey lan nga ñu mën a wax rek ci kaawu Cheikh Omar Diagne ak tournure yi mu commencé jël ak ni mu demee ak mi ngi bëgg tamit yàgg kaso?
Waaw, kaawu Cheikh Omar Diagne moom vraiment dañuy profité di ko masawu, di masawu sa famille, ndax liñ ko teg injustice mënu koo weesu, parce que gis nañ Cheikh Omar Diagne daf leen arrangé wul woon nag. Waaw, parce que dafa doon dénoncer seen activité illicite yi nekk woon yëpp. Xam nga affaire góor jigéen yi. Xam nga di leen siwal daal. Xam nga boo tax tey ñu profité ci li mu génn ci Ànd Sàmm Jikko Yi pour mettre leen à l'aise. Ñu bëgg ci profité pour liquider ko comme ni ñu def Ousmane Sonko, c'est-à-dire ñoom képp koo xamante ne mi ngi siwal seen i mbir, di leen contre, yow attends-toi à un jour ñu def la comme ni ñu def Cheikh Omar Diagne. Fan lañ bëggoon a jaarale Ousmane Sonko, Yàlla d'accord. Cheikh Omar Diagne nag fexe nañ ba manipuler toute opinion bi, bëgg a wane ni ñeneen la amal problème, te alors que état Macky Sall ji boppam moo nekk ci ginnaaw, bu ko éliminer, bu ko faagaagal, bu ko toroxal. Loolu nag ñun mënuñ ko seetaan. Moo tax ñu demoon fa pour apporter ko notre soutien. Te mafia bi, incha Allah, ñu ngi ci ginnaawam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom, te lépp loo xamante ni daal gars yi ñu ngi koy teg pour fexe bu mu génn ci li mu nekk otage Macky Sall bi mu doon, ñu fexe ba libéré ko, incha Allah. Waaw, nous lui apportons tout notre soutien.
Mais ñu gis ne Cheikh Omar Diagne kaawam xëy na mënoon na bañ a demee nii, parce que tey mën nañu wax ne kilifa diine yi dafa am wàllu bu rëy boo xamante ne rek am nañ ko ci réew mi. Bu ñuy wax tam nit ñi dañ leen di déglu, te am nañu tamit doole joo xam ne am nañ ko ci chef d'état yi fi jot a jaar yëpp. Mais tey Cheikh Omar Diagne kaawam dafa xaw a différent, parce que moom dañ ko gisoon ay jamono muy génn di wax yenn yi ci ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi. Est-ce que du tamit looloo waral kilifa diine yi croiser les bras ci kaawam?
Non, man je ne pense pas que sax croiser na leen les bras, parce que Cheikh Omar Diagne ŋàññul fi benn kilifa diine. Je pense am na lu mu doon dénoncé nag. Léegi on peut être d'accord ou ne pas être d'accord, mais Cheikh Omar Diagne musul taxaw mu ñàkkee teggin benn kilifa diine. Kilifa diine de leur part nag, gars yi dañuy wax parfois kilifa diine dañuy wax ak tout, mais bu wax jotee ñoom dinañ wax, bu jëf jotee aussi ñoom dinañ jëf. Xëy na tamit ñoom ñu ci suuf di def seen i kii pour Yàlla dimbali ko bu mu génn ci lu mu nekk. Voilà, mais daal li may wax mooy Cheikh Omar Diagne nekkul contre benn kilifa diine, c'est-à-dire nguur gi fi nekk ñooy jéem a manipuler doomu aadama yi pour gëm la ne la ni Cheikh Omar Diagne il est contre les tarixa, te moom ci boobu ci tarixa la bokk, Cheikh Omar Diagne. Donc voilà, donc ñoom mënuñu dugal loolu suñu nopp, mënuñu dugal loolu suñu nopp. Cheikh Omar Diagne, kilifa diine yi bëgg nañ ko, bëgg na leen. Voilà, gars yi, état bi ci boobu la arrangé wul, bu bëgg koo faagaagal, di indi ay manipulation. Ñu loolu lañ gëm, loolu lañ gis, te incha Allah loolu lu jàll, ndax xeex bi dinañ ko mener jusqu'au bout.
D'accord. Léegi tey kaaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, tey bu ñu demoon tey ba nga xamante ne jugement bi dem na, bu ñu bés bu ñu taxawee, Ousmane Sonko taxaw, Adji Sarr taxaw, ñu jugé mbir mi, tey bu fekkee ni tort bi dafa féete ci Ousmane Sonko, nan lay demee?
Tort Tort mënul féete ci Ousmane Sonko, puisque Ousmane Sonko tooñul.
Nan ngeen koy jëlee yéen? Lan moo tax?
Yow déjà
Ah, mais bu juge bi tranché loolu?
Bu juge bi tranché loolu, boobaa on prendra acte, mais eggaguñ ci loolu, te gëmuñu sax ni procès dina am.
Ah, procès baa ngi wéy, parce que ñu ngi woo ñi si bokk.
Non, li phase d'instruction la. Phase d'instruction mooy phase bi nga xamante ne ay enquête lay doon. Dañuy woo les concernés, déglu leen, dem uti ay preuve, ñëw indi. Léegi bu ñu gisee ni lii nag jar nañu dem procès, boobaa la ñuy dem procès. Bu fekkee ne gis nañu lii ay waxu kasa kasa la, jaruñu dem procès, boobaa juge bi mënul lu dul classer affaire bi sans suite, parce que noonu la procédure bi doxee. Mbirum procès eggaguñ fa. Actuellement phase d'instruction lañ toll, te ñun li ñu jot teg suñu bët. D'ailleurs bu leen fàtte ni on parle de viol, te y a un rapport médical qui est sorti quand même, dûment signé par un médecin en plein exercice. Médecin boobu nee na li jiitu 22 heures ci ginnaaw, Adji Sarr kenn laalu ko, kenn jegewu ko. Kon donc viol nan la mën a amee foofu? Ay mbiru kasaw kasaw la. Donc pour man yi ñuy def nii yëpp sax dañuy jéem a guddal jël wala di ñu divertir, parce que bu Sénégalais yi fàtte ne aussi ci échéance électorale lañ jëm, mën naa am dañuy jéem a divertir pour bañ a ñu fàtte priorité. Te alors priorité yi mooy askan wi jëlaat Assemblée nationale bi nanga ko si ñoom, parce que assemblée bii ma gis du assemblée bi nga xam ne moom la askan wi doon xaar. Donc loolu laay wax Sénégalais yi, nañ concentré wu ci élection yi di ñëw, ñu fexe jëli seeni carte, ndax kat pesum kanam borom moo ko mën a fajal boppam, te nguur gi fi nekk daf ñoo pes, jot na nag ñu fayu, voilà.
D'accord. Tey Mafia Kàcc Kàcc, tey lan mooy seen ay projet à l'avenir et tout?
Waaw, suñu projet à l'avenir bari na, bari na trop trop trop. Waaw, parce que Mafia Kàcc mun naa ne ci internet bi la juddoo, mais suñu sañoon day gën a yaatu, surtout sur le terrain.
Waaw, projet nag weesuwut faire un Sénégal meilleur, jeunes yi gis seen bopp ci Sénégal, ñi bëgg a am liggéey ñu am liggéey, ñi bëgg a faju ñu faju, ñi nga xamante ni vraiment état am na lu mu leen teg ci injustice, ñu fexe ba teggil leen ko. Mafia Kaj Kaj, projet yi bari na, du jeex, te incha Allah ñi ngi ci en cours de structuration, te li ci kanam rawuli bët, incha Allah dinañ gën a fësal suñu kii lu temps bi di gën a dem, bu soobee Yàlla.
D'accord, incha Allah. Kon xam naa rek Leuz, ñu daal di lay bàyyi rek nga tàggoo, joxe rek sa kàddu gu mujj, boo amee message booy lancé et tout ça, nga lancé ko.
Voilà, man sama kàddu gu mujj dama koy jëmale rek ci kaaw professeur Cheikh Oumar Diagne, di wax ni askanu Sénégal nañu xam ni professeur Cheikh Oumar Diagne amul problème ak ñañu jàpp ne ñooñu la amal problème.
Ñan la problème kon?
Nañu xam ne Cheikh Oumar Diagne, ñi mu amal problème mooy ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñu génnoon ca manifestation pour xeex góor jigéen ya. Maanaam ñooñu la amal problème. Te yaakaar naa ne nag bu fekkante ne ñooñu la amal problème, askan wi waruñoo toog di seetaan muy yàgg kaso. Comme kàddu yi nga xam yëkkati nañ ko ci manifestation bi tey, mooy nañu fexe def le tout ba xam ne def suñu ay pexe aussi ci lépp lu ñu mën, parce que nguur gi mi ngi ci ay pexeem ngir sacrifier képp koo xamante ne da ngaa taxaw pour contrer yoon wi ñu jël. Te yoon wi ñu jël mooy ne lépp loo xamante ni dafa waroog suñu ay valeur, lépp loo xam dafa waroog suñu diine, ñu fexee def le tout ba installer li nga xamante ni mooy li koy contrer. Te loolu mooy la leen lobby jox ca kaw, comme ni ko professeur di waxee toujours, ni mu koy démasquer toujours. Démasquer boobu nag da leen a arrangé wut, da leen a arrangé wut. Moo tax ñu ngi ñaan askanu Sénégal gépp ñu xam ne combat bi du combat wu professeur Cheikh Oumar Diagne ak benn waay bu sant waar. Non, professeur Cheikh Oumar Diagne la ak ñi nga xamante ni dañ leen di jàppee comme ay góor jigéen ci biir réew mi. Voilà, di wax ni nag mafia bi moom mi ngi fi, te ñuy wax ni askanu Sénégal aussi nañu ñaanal mafia bi, parce que ñaanal mafia bi mooy ñaanal sa bopp. Parce que tànk yi ñu jël, yaakaar naa ni tey bëri na ci lu lëndëmoon nga xamante ni Ousmane Sonko leeral na genn wàll gi, mafia bi ñëw na jëlaat beneen yoon woo xamante ni da bëgg nañu leeral lépp loo xamante ni luy moomeelu askan wi la, ba jeune bi nga xamante ni sax musul dem ci école pour jàngi xam li ne ci réewam, danañu fexe ba mu xam li nga xamante ni moo ne ci réewam, ci justice bu tegewul ci yoon, sécurité ni mu war a demee, jàng meeg jàngale mi, feebar faju beeg yëpp ni mu war a demee, ñu xamal ni leen carrément ni lii ni la war a demee pour ñëpp mën a xam. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm aussi, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Képp koo xamante ni lii la yëkkati dafa waroog jàmmi réew mi, Yàlla tàkkale la ak ñun ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Yaa ngi.
Jërëjëf. Ñu ñëw si Ousmane. Ousmane, xam naa rek ñu bàyyi la nga tàggoo, mais laata ngay tàggoo dama bëgg rek ci cagnotte bi ngeen nekk, dama bëggoon xam ndax kilifa yi, yan kilifa ñoo si dugal seen loxo, ndax dafa am ñoo xam ne tey ay kilifa lañ yoo xam ne bokk nañ ci nguur gi ak yooyu ñoo xamante ne dugal nañ seen loxo ci cagnotte bi, wala ñi si dugal seen loxo yi bokkuñu ci nguur gi.
Bon, ñun on ne fait pas de distinction ñi ci dugal, ñi ci dugalul, parce que ñun moom sincèrement xamuñ, xàmmeewuñ sax ñi ci dugal. Parce que benn plateforme la juste nit ñi di contribuer, te ay Sénégalais la. Ñun c'est ce qui compte pour nous. Képp koo xamante ne daal tu es sensible au cas du capitaine Touré, ba pare nga bañ injustice.
Ñu nekk Europe et tout, ñëpp
ñu nekk waaw, ñëppay mën a dugg parce que plateforme c'est international. Donc loolu laa ci mën a wax ci côté boobu.
Si ñëpp dugal seen loxo daal.
Ñëpp ci dugal, parce que Sénégal, le peuple sénégalais ci boobu ñoo ci dugal seen loxo. Moo tax mu egsi fii.
Dëgg la.
Amul kenn ku mën a taxaw ni man maa tax cagnotte bi egsi fii. Voilà, donc le peuple, le mérite revient au peuple sénégalais. Donc ñu ngi leen ciy gërëm toujours, di leen ci sant quoi. Léegi sama dernier mot mooy Macky Sall laa koy jagleel ak peuple sénégalais ak jeunesse sénégalaise laay wax sax. Li may jagleel Macky Sall mooy Macky Sall, dañ laa faloon en 2012, ñu ñëw en 2019, ah mun naa ni ah fexe nga ba nekkaat suñu président, mënu ma wax ni ñu yow la falaat, parce que conditions yi nga toogaatee ñëpp xam nañ ko. Léegi nag dañu bëgg.
Léegi la moo tax du ngeen wax président Macky Sall? Lu tax Macky Sall ngeen?
Non, man moom du sama président. Wax dëgg Yàlla du sama président. Xëy na seen président la yéen, mais man moom jàppee ma ko sama président.
Lan moo tax?
Mu ànduma ak moom tey, ànduma ak moom ëllëg. Su ma sañoon sax du fi une minute du ko fi dese, du ko fi toogaat ci pouvoir bi. Day dem bàyyi ñoog suñu dëkk. Te ñu ngi koy ñaan nag buy dem mu dem si jàmm ak salaam, parce que tamit Sénégal loolu la ko ji, dañ ko ji woon jàmm, fal ko si jàmm ak salaam. Buy dem, ñi fi jiitu buñ ko gën a gore, amul droit def troisième mandat, na def li muy def en 2024, mu ñu organiser élection yi, ki gagné mu gagné, ñu félicité ko, askan bi delluwaat si jàmm, parce que loolu lañ koy xaar. Xaaruñ ko ci leneen, xaaruñ ko ci fitna, xaaruñ ko ci leneen. Voilà, na joxe nguur gi si jàmm. Bu ko mënee joxe suba baax na, waaye bu ko mënta joxe tamit, parce que xam nañ ni moom vraiment ni mu mel si nguur ëpp na, mais bu demee ba 2024 Nañ organiser élection yi si jàmm, mu dem yoonam ci jàmm ak salaam. Loolu daal dañ ko koy baaxee. Du menace, du dara, dañ ko koy baaxee.
Da ngeen ko koy baaxee.
Dañ ko koy baaxee parce que loolu c'est pour son bien, jàmmam la moom. Jàmmam la quoi. Léegi beneen bi mooy jeunesse sénégalaise, maa leen waxaat.
Mais léegi bu ko peuple bi falaatee nag tamit?
Non, peuple non, c'est-à-dire il n'a même pas droit à beneen mandat. Candidature am si boppam, constitution bi dañ ni nul ne peut faire plus de deux mandats
Kon moom instant bi du posé waat, warul posé waat candidature.
Warul posé waat, constitution moo ko ko tere. Te moom moo taxaw wax ko. Ay ministre am taxaw wax ko. Ñu bind ko clair et net ci article 27 de la constitution.
Ça c'est vrai.
Donc moom amul lenn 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 lu mu mën a def ba toogaat ci bopp nguur gi. Na dem si jàmm ak salaam. Ñun pare nañoo ak moom, gedd nañ ko, lu ko naqari neex nañu. Voilà. Léegi beneen affaire bi may wax mooy pour la jeunesse sénégalaise, dinañ wax nañ jug taxaw, ñu takku. Ñi nga xamante ni mën nañ politique, ñu politique, parce que politique nekkul lu salte. Ñi salte ñi ñoo ko téewoon seen loxo ba nga xam ne ñu baax ñi ñoo koy mujjee seexlu, te loolu piège la woon. Il faut ñu baax ñi jóg def politique, raxas politique ba mu set, ba ku ko gis bëgg koo def, parce que politique lu noble la, l'art de gérer la cité. Kenn ku ne yaa ngi def politique peut-être sax te xamoo ko. Donc maa ngi leen di woo ñu jug taxaw, jël seen responsabilité. Ñi mën a dugg ci mouvement politique yi ñu dugg, ñi mën a dugg ci parti politique yi ñu dugg, ñi mën a dugg ci mouvement yi nañ ci dugg, parce que actuellement dañu toll foo xamante ni kenn waratul seetaan. Kenn waratul seetaan, kenn ku ne ta responsabilité est interpellée. Na ñëpp jug. Ñu ngi leen woo aussi ci mafia kaj-kaj bi, ñu ñëw fekk si ñu. Bientôt incha Allah dañuy lancer les cartes de membres, parce que affaire bi du ay fo, du caaxaan. Askan bi ànd nañu ak ñun te incha Allah dinañ dëggal suñu bopp. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di leen gërëm yow tamit Rama. Merci beaucoup ak waa Infos Rewmi yëpp.
Jaajëf Ousmane, comme ni mu ko waxee, mafia kàcci kàcci du ay fo, comme ni ko Ousmane waxee rek, ñu ngi si woo ñoom, ñu ngi si woo ñi nga xamante ne rek ñooy jeunesse bi pour ñëpp rek ñëw bokk si, daal di leen jàppale. Gis ngeen rek yu am solo yi nga xamante ne rek ñoom ñu ngi koy def si réew mi. Yemuñu ci li nga xamante ne mooy politique, comme ni mu ko waxee, ñoom politique gu ñu, mais nag si biir mafia bi am na ay parti politique yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ci bokk, di ci def rek liggéey yu am solo. Gis ngeen li nga xamante ne noonu la ñu taxawoo ki nga xamante ne mooy capitaine Touré. Avant capitaine Touré, gis ngeen ni ngi taxawoo woon ki nga xamante ne tamit mooy Ndeye Khady borom Sweet Beauté. Kon nag yaakaar naa yooyu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def doon na lu nga xamante ne lu am solo la. Ñoom it dañuy yëngu tamit lu bëri ci li nga xamante ne mooy social. Dégg ngeen li mu wax sànq, tabaski buy waaj a ñëw dañuy rek jël xaalis daal di koy rek jëndal néew di doole yi ay xar ak yu ni mel. Kon yaakaar naa ne rek ñoom seen liggéey am na solo ci réew mi, ñàkk leen a am si réew mi wóorul. Waa mafia kàcci kàcci, tey ma dalaloon ki nga xam ne mooy Ousmane di coordinateur bi ak ki nga xamante ne rek mooy capitaine Leuz. Mafia bi yëpp a ngi nii toog nag, mais xam nga rek ñoom ñaar ñoo toog daal di rek tontu ci li nga xamante ne mooy question yi nga xam ne rek askan bi ñu ngi ko doon posé wu tout le temps. Ñu leen di jaajëfal rek yéen ñi nga xamante ne yéen.
Léegi soxna Rama, nga baal ma foofu.
Waaw, vas-y.
Waa kàddu ngërëm laay jibal ci jëmale ko ci waa mafia kaj-kaj. Ñoom ñëpp ku lim juum vraiment. Mais ñoom Mamadou Lamine Samb, ñoom Christian Faustin, ñoom Abdou Salam Camara, ñoom Pape Cheikh Sow, ñoom Hannibal Djim, Abdou Aziz Sall, vraiment yéen ñëpp ku lim juum. Ñi si des nañ ma jégal te Yàlla tax, parce que xam ni wax moo yombul daal.
Dëgg la, wax.
Mais ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, waa mafia bi, ñoom Zahra bu Sonko, ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñoom Habib Kane, ñoom Oumy Gaye, vraiment ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Xam nga di leen wax ni nañ jàpp te bàyyi te incha Allah li ci kanam rawul bët. Jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu, yaakaar naa loolu leer na. Ousmane la woon ak ki nga xamante ne mooy capitaine Leuz. Ñu leen di jaajëfal ñoom bu baax ci teewaay bi. Ku ne xam ne rek dëkk bi temps amul, waaye rek dañuy def rek saa su nekk lu ñu mën rek pour rek indil leen li nga xam ne rek moom la askan bi soxla, moom la ñuy ittewoo. Kon ñu leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek saa su nekk yéenay bàyyi seen itte di ñu suivre ci Infos Rewmi. Ñu ngi leen di jaajëfal rek, di leen ndokkeel bu baax rek ci weeru koor bu sell bi ñu nekk, di leen wax rek beneen yoon lay doon ci yeneeni plateau ak yeneeni biir, comme ni leen ko tàmm di leen ko defalee. Jërë ngeen jëf.